Tey bi ma ko yëgee metti na, nekk na lu metti si man trop. Tey mën naa wax ni tamit ñun ñi ñëpp toog ñooy ànd ba ni xale ba léegi, mais mën naa ni ki ëppoon lu mu doon ci àndal man la. Chaque instant rek man ak moom ñooy nekk ba démb si guddi, man ak moom ñoo nekk ba heure tëdd, mu ni ma nan dem tëddi. Tey ma xëy am sama benn xarit woo ma téléphone wax ma ko ni ma El Hadj du ko dal, man ko non dara dalu ko de, El Hadj xëy na tey. Mu ni ma woo nañ ma léegi ne dafa def soog fi mu doon liggéeyee, am na lu ko dal de, est-ce que sax ba tooñ ma ko waa ni ma est-ce que làkkuwul. Si saa si ma daw si fii xool ba xam seen kër fii nan la war a tëddee, gisuma tamit kenn, yëguñu dara quoi. Ma retourné laajte numéro magam fii si bitig bi nga xam te ñu ñëpp fa la ñu nekk. Ma woo magam, mu ni ma dafa xëy. Bi ma demee foofu gis nit ñi, après laa lijjanti numéro patron bi mu doon xëyal fee, ma woo ko, mu ni ma waaw mu ngi foofu, dafa def soog, mu ngi si biir. Mais après expliqué ma, ma daw foofu si biir, si leen ma waxee affaire bi jàpp ma trop. Si saa si après amaatuma naneen nu ma war a def, ma toog tuuti woo sama xarit yi nga xam te ñun ñëpp ñoo bokk groupe di ànd ba ni xale ba léegi te dara ñaawul. Ma woo leen expliqué leen, ñun ñëpp boobu ba léegi ñu ngi fa daje ñun ñëpp. Metti na trop, di jàmbaar ju nga xam te ne tamit nangu na liggéey trop trop, wax dëgg neex Yàlla. Dafa jógee appel barki démb, jour bi mu jógee appel si suba gi dafa xëy. Bi mu xëyee démb si guddi ñoo toog di waxtaan, barki démb la jógee appel, démb si guddi ñoo toog di waxtaan, mu may waxaat foofu lay xëy démb si guddi. Benn dijaayam sax mu ngi ko woo démb bu daan bàyyi doole di ko naan xanaa bëggoo ma yóbbu la si camion yi. Ba tey jii nii sànq ñu yëg tiis bi mu metti trop trop trop, mu nekk jàmbaar joo xam ne nangu naa liggéey trop, wax dëgg neex Yàlla.
Depuis kañ la commencé liggéey chantier boobu?
Chantier boobu man xam naa depuis jour boobu, parce que barki démb bi mu jógee appel la ni ma fa la xëyoon côté boobu, la ni ma terrain central boo ko jeexee si ginnaaw noonu laay xëy. Bi ma waxee loolu démb la ma wax loolu, démb tamit ñu toog di waxtaanaat, mu ni ma foofu lay xëyaat tamit tey. Tey bi mu xëyee xam nga tamit ak waa ji ni ma ko waxee rek ma yaakaar ni dara it. Bi ma demee noonu affaire bi jàpp nañu trop, metti na trop trop ba ci kanam Yàlla.
Borom chantier bi di chef chantier bi moom lan la leen wax situation bi nan la demee, nan la accident bi amee waxu leen?
Chef de chantier bi déedéet, man sama ay boy yu ma xam foofu ñu xam ne man ak moom ñooy ànd, ñoo ma daw sax kar téye ma wax ak man expliqué ma. Mais dañuy tamit benn instant dinaa ni ku war a dem rek dem, damay nangu ndogalu Yàlla, parce que boo dee xool sax ay birig moo wadd ci kawam, ñaari birig xaw mu ñett moo wadd ci kawam, da avant bi wadd jotul àgg ci kawam, moo gën a di suuf jotul àgg ci kawam.
Avant bi laalu ko.
Avant bi laalu ko, ay birig yi nekkoon ci kaw avant bi moo wàcc ci kawam, dem naa ba foofu.
Ok, comme gaañu ku mu àndal aussi am blessé yi moom xamoo ko?
Non, ñooñu xamuma leen wax dëgg neex Yàlla.
Ok, tey yaay moom déggee nouvelle bi yow loo ko mel ci moom aussi?
Waaw, metti na ko trop, parce que après benn instant yaayam fekk na ma fa, yaayam fekk na ma parce que man mën naa ni man maay xaritam bi ko njëkk a yëg fii si côté bi ñi muy àndal fii, man maay ki ko njëkk a yëg, parce que dem naa ba foofu. Bi ma demee ba foofu nag fekk yaayam ak ay magam kenn yëgagu ko. Bi may toog tuuti noonu rek yaayam foofu la ma fekk.
À peu près xamoo ñaata at la war a am?
Moom à peu près ay 19 ans 20 ans, parce que doon nañ ànd moom wax dëgg neex Yàlla, mais mënoon naa ni si ñi gënoon a nekk xale moom si la bokk, wax dëgg neex Yàlla. Man nag la ëppoon lu mu doon àndal, man la ëppoon lu mu doon àndal. Ku koy seet ku nekk rek man lay woo sax laaj ma téléphone ba xam yaa ak El Hadj yéen a ànd, wax dëgg neex Yàlla. Muy nit ku baax tamit, ku yaru, ku ñàkk problème, ñëpp man lañ ko seedal, ñëpp toog fii billaahi.
Taxawaayam ci biir njaboot gi ak yaayam aussi?
Waaw, mën naa ni sax fii maamam la fi nekkaloon, maamam jëm mag torop, mu bëgg ko torop torop sax, jàppale maamam fu ñuy dem fu nekk, billaahi lu mu sori sori dinañ siidi nan dem ma xool sama maam, boo demee moom rek a nekk fee, barke Yàlla. Su ñëwee day fekk maamam fii si période ni ma jàppale ma yëkkati ko dugal ko ci biir, barke Yàlla. Ba avant ñuy dem appel rek la mujj mu yëkkati maamam dugal ko ci biir. Maamam la nekkaloon fii, yaayam mu ngi dëkkoon fële Malika Plage.
Am na ay mag, ay grand frère yu fi nekkoon wala jigéen?
Waa am na mag bu jigéen, am na mag bu góor. Magam bu jigéen moo doon yëndu fii léegi, magam bu góor léegi lay soog a ñëw. Bi ma ko woowee moom daf ni ma sori na trop.
Fii fan la?
Fii Malika la.
Fii lañuy wax ne jumaay Laayeen ji.
Waa jumaa laa mooy ni préwo bi.